Kon ñu fàttale ne maanaam ñu ngi ci téere bi nga xam moom mooy Jawharu Nafis, ci bunt bi nga xam moo mujj te muy wax ci téere bi muy Baabu Saani. Tey ñu ngi ci suñu bind bi nga xam moo mujj ci téere bi. Tey na ñuy commencé wadu tanahudin, borom ak sërxat, isa lam yantiqa, ndem tuddut, bil xarfi, ci araf, laa si an déet di ko dara di ko war alay ci moom, laa si an déet dara alay di ko war mutlaxan, lu mën a doon. Nee na nga xam te ne dafay julli sërxat, nooyu nooyu ko xam ne ko foor la. Nee na su fekkee ne maanaam tuddul benn araf rek, maanaam dara waru ci. Waaye nag su fekkee ne maanaam dafa tudd ab araf, waxaale ab araf, nee na su boobaa dañuy xool rek. Su fekkee ne moom moo ko tey, nee na boobaa mu yàqu julli gi. Waaye nag su fekkee ne maanaam teyu ko, dañuy jàpp ne rek njuumte la nga xamante ne da koy sujjootal li nga xam moom mooy ba'da salaam. Wa in saxa, ndem juum na, al imaam, imaam ba, bi nuqsaane, ci ak wàññi, aw ziyaadatin, wala dolli, mais nisyaani, ci ak fàtte, wa anta, te yow, xalfahu, yaa ngi ci ginnaawam, fa sabbixan, nanga ko sàbbaal, bi ci moom, yaa ayyuhal ma'muum, yow ma'muum wi, kay maa yantabiha, ngir mu yeewu. Nee na soo fekkee da ngaa ànd ak imaam, imaam bi tamit daa di def loo xamante ne ak wàññi la ci julli gi, wala mu def loo xam ne ak yokk la ci julli gi, nee na su boobaa yow mi nga xam yaa nekk ci ginnaawam, danga koy sàbbaal ngir mu xam ne yokku na, bu dee tamit dafa wàññi mu xam ko. Waaye nag bul ko topp ci yokk ba wala ci wàññi ba. Wa in yaqum, ndem dana jukk, min rakkaatayni, bàyyi ko ci ñaari rakka, xabla an yajlis, njëkk muy toog, man ka nga xamante ni am ma jiite na, fa sabbihan, nanga ko sàbbaal ay dem ba tey. Mu ne nee na imaam bi su fekkee dafa am ñaari rakka, dañ koo digal na ko toogal nga taaye. Waaye nag bi mu amee ñaari rakka, mu bàyyi ko ci ñaari rakka, daal di jug jëm ci ñetteel ba, nee na kon su boobaa danga koy sàbbaal, su ko defee mu toog, ndax doo ko topp ca maam loolu muy def. Ndax léegi imaam bi saa bu amee ñaari rakka, dañ ko digal na ko, xam nga ñaari rakka mooy barabu toogaay taaye la. Waaye nee na su fekkee dafa jug jëm ci ñetteel moom, danga koy daal di sàbbaal rek, su ko defee moom mu dellu si daal di toog. Mu ne nag laakin, waaye isaa faaraxa, ndem teqaliko naa, ardan, suuf, bi yedin, ci loxo, wa rukbatin, ak ay woom, fal taqfuhu, nanga ko toppi, yaa muqtadi, yow aji roy gi. Waaw. Nee na bu fekkee ne maanaam gis nga ne kat imaam bi bi amee ñaari rakka, dañ ko digal na ko toogal, mu jëm ci ñetteel, nee na kon nanga ko sàbbaal, loolu la waxoon. Waaye nag nee na bu fekkee da ngaa gis ne kat moom ay loxoom ak ay wóomam tàqaliku na ak suuf, nga xam ne loxoom wala ay woom dara laalatu ci suuf, nee na su boobaa kon jëru nga di ko sàbbal, yow topp ko rek. Su ko defee imaam bi mu xam ne diggante ba war na faa taaye te bàyyi na taaye digg, su ko defee mu sujjootu ko li nga xamante ni moom mooy xabla salaam. Waaye bu fekkee ne tamit léeg-léeg nga gis ñoo xam dañ ciy juum, imaam bi tàqali ko loxoom ak ay wóom tàqali ko na suuf ba pare, du tee dañ koy sàbbal, di ko xamal ne ko dangaa war na toog taaye. Waaye nii ma ko waxee rek noonu la tëddee. Bu fekkee ne maanaam loxoom ay wóom daal mu ngi laal suuf ba léegi, mën koo sàbbaal mu dellu si toog. Te bu dellu see toog, loolu kenn du ko jàppee ab wàññi, kenn du ko jàppee ab yokk bokk ba mu koy sujjootal ba'da salaam. Waaye bu fekkee loxo yi ak wóom moom tàqali ko na ak suuf ba pare nag, soo baa mën nga koo bàyyi rek mu continuer. Su ko defee mu xam ne bàyyi na taayee dikk, su ko defee bu julli gi matee mu sujjootu ko xabla salaam. Waxum na nga jóg isa jalasa, ndem toog na, fil ula, ci njëkk raka bu njëkk ba, al imaam, imaam ba, aw rakaata thaalisati, wa raka bu ñetteel ba, walan tulaama, te deefu la yedd. Ay li ma jub laa tëkkun, bul nekk, maxal imaame, ànd ak imaam, fil juluusi, ci jataay ba, li annahu, naka moom, xayru maxalin, du barab, lil juluusi, ngir toogaay. Nee na su fekkee ne tamit imaam bi dafa julli ci julli gi am raka, mu ngi ci raka bu njëkk bi wala mu nekk ci raka bu ñetteel, daal di bëgg a toog foofu, xam nga ne raka bu njëkk ak raka ñetteel moom du barabu toogaay. Nee na kon su boobaa bul toog ànd ak moom, waaye danga koy sàbbal, bu ko defee mu xam ne mu ngi juum ci julli gi, su ko defee mu xam ne barab boobu mu toog du barabu toogaay, mu xam ko, bu ko defee mën a jóg. Moo tax mu ne tamit wa in sajada, ndem sujjóot na, imaam, imaam ba, fi rubaa yi, ci jullig ñeenteel, ci jullig ñeent, waaxidatin, sujjóotu benn, fa xat dong, li sax win, ngir njumte, warada, goog rod na, fa sabbixan, nanga ko sàbbaal, bii ci moom, wala taxum, te bul jug, maxaw, ànd ak moom, maalam taqaf, li feek ragaloo, aqdaru ko yi fasu rakka, fanta bi na nga ko topp. Kon nee na Imaam bi bu fekkee dafa am, dafay julli julli ñeent, daal di sujjóot benn sujjóot jëm ci, daal di jug nag dem ci rakka bi ci topp. Te xam nga ne sujjóot moom ñaar lay doon, waaye du doonu benn. Mu sujjóot benn sujjóot dem ci rakka ba ca topp, neen rek bu ko topp ci loolu mu def ci njumte loolu, yow da nga koy sàbbaal. Su ko defee ma xam ne benn sujjóot képp la sujjóot, su ko defee mën a dellu si. Waaye nee na bu fekkee da nga koo sàbbaal taxul mu dellu si, ma ngi ca rakka ba mu nekk rek. Nee na su fekkee da ngaa ragal na nag boo yéexee léegi rek mu daal di sujjóot, mu rukkoo ci rakka boobu, te kon soo baa rakka boobu dina fasu, nee na kon yow jugal daal di koy topp rek. Te léegi yow gis nga boo jugee topp imaam bi, xam nga ne julli gi moom am na rakka boo xam yàqu na ci, te muy rakka bu njëkk bi. Nee na kon moo tax mu ne summata laa tajlis, bul toog, fii thaaniyatin, ci rakka bu ñaareel ba, aw raabiatan, wala rakka bu ñeenteel ba, ba'da dalik, ginnaaw loolu, maa xaw ànd ak imaam. Waaw, nee na ginnaaw boo xamante ni nag jug nga topp imaam bi, xamal ne kon julli gi rakka bu njëkk mu yàqu na. Su ko defee na rakka bu ñaareel bi imaam bi moom soppaliku na benn. Waaw, rakka ñetteelam soppeeku na ñaareel, rakka bi ñeenteelam soppeeku na ab ñetteel. Kon nee na bu boobaa nag, ginnaaw boo xamante ni loolu am na, moom rakka ñaareelu imaam moom bu ko ci toppati di ca topp, rakka ñetteelu imaam tamit bu ko topp ci loolu di ko fa topp, ndax xam nga ne nekkatul rakka ñaareel ba nekkatul ñaareel, benn la, rakka ñeenteelam nekkatul ñeenteel, ab ñetteel la. Moo tax mu ne fa zid, na nga dolli, uxra, beneen rakka, isa sallama, dem sëlmal na, badalan, ci ak weccee, minal lati, ci la nga xamante ne alxaytaha, minal lati, ci rakka bi nga xamante alxaytaha, sànni woon nañ ko, fi maa ci lan xalaa wéy na. Nee na bu fekkee imaam bi nag dem na ba sëlmal nag, nee su ko defee nga indi beneen rakka, weccee ko rakka bi nga xamante ni moom moo yàqu woon ci julli gi. Nee na boo indee beneen rakka ba pare, weccee ko rakka ba xam moo yàqu woon julli gi nag, nee na kon nag wa wasjud, na nga sujjut, xabla salaami, xabla salaam, kun na nga nekk baaniyan, mbir mi aji jokk, li jami nuqsaani, ngir boole ak wàññi, wa zaydin, ak ndolli, ay na nga wattu alkalaama, wax ja. Nee na bu imaam bi sëlmalee, da nga indi beneen rakka, daal di koy weccee ko rakka bi nga xam moom moo yàqu woon ci julli gi. Bu ko defee nag, boo ko indee ba pare nag, daal di sujjóot li nga xamante ni moom mooy xabla salaam, ngir léegi julli gi dafa am yokk ak wàññi. Yokk bi moom mooy rakka bi nga indiwaat ngir weccee ko rakka bi yàqu woon, loolu leer na nañ. Wàññi gi moom mooy bi nga amee ñaareelu rakka, gis nga taay digg fi ne amutoon ci julli gi, ndax léegi rakka bu njëkk ba dafa yàqu woon. Moo tax ba rakka bu njëkk ba yàqoo, rakka bu ñaareel ba daa doo soppali ko benn, daa soppali ko benn, rakka bu ñett ba daa soppali ko ñaar. Te boo xool kii na fi ne taay kon digg amatul foofu. Kon moo tax léegi wàññi am foofu. Mu ne amal jamaatu, ndaal mbooloo ma, fa taqdimu waaxidin, jiital kenn, yu timm goog dana mottali, bihim, ñoo ñeel leen, fa na nadbun, ak sopp la, lahum, ñeel leen. Nee na bu fekkee mbooloo mi nga xam ñoo toppoon imaam bi moom, nee na ñu jiital kenn mu jiite leen rakka boobu nga xam moom la ñuy mottali, di ko wecce ko rakka bu yàqoon julli gi, ñu jiital kenn mu jiite leen ko moo gën ku nekk beru ci sa bopp rek daal di julli sa rakka bopp. Nee na ñu jiital kenn mu jiite leen ko moo gën ku nekk rek di beru ci sa bopp rek di julli sa rakka bopp. Nee na insaada, ndem dool na imaamu ko sak imaam, sajjada te saalisata, sujjootu ñetteel, aw rabiata, wala ñeenteel, fala tasjud, bul sujjoot, maaw, ànd ak moom, bal li fi nekk sabbi xan nanga ko sàbbaal bi ci moom, wala taji, te bul dikkee, bi maa ci la nga xamante ni yàkkuntaa nekk fi salaati, ci julli gi, zaydan, ab ndolli, olima, bopp xameef na ko. Neen sa imaam bu fekkee ne dafa def loo xam ak yokk la ci julli, nga xam ko, lu mel ni maanaam mu sujjoot ñaari sujjoot daal di ci dolli beneen sujjoot muy ñetteel, wala mu sujjoot ñaari sujjoot dolli ñeneen ñaari sujjoot muy ñeent. Nee na kon su boobaa xam nga ne kon imaam lii mu def nii ak yokk la. Su boobaa nee na bul sujjoot ànd ak moom ci loolee. La ngay def rek moom mooy sàbbaal ko, xamal ko ne ko yaa ngi yokk ci julli gi, ndax lépp loo xam imaam def na ko te nga xam ne ak yokk la rek, yow moom doo ko topp ci loolu. Waaw kay, da nga koy sàbbaal mu xam ne li muy def nii ak yokk la. Wa in xaama, ndem jug na, imaama, imaam ba, ila ziyaadatin, jëm ci ak ndolli, tabiahu, na ko topp, muuqini mujibil xiyaami, aji wóolu la waral taxawaay boobee. Wa mislu, am kamam, zu shakkin, boroomu sikk sàkkal. Nee na imaam bu fekkee dafa jug jëm ci loo xamante ni luy waral ak yokk la ci julli gi, nee na ki nga xam ci moom xam na ko te wóor na ko ne li imaam bi def nii dafa niru ak yokk rek, waaye du ak yokk, ndax dafa am rakka boo xam dafa yàqu woon ci julli gi, mu di ko weccee beneen rakka, kooku dañ koy digal ne ko toppal imaam bi, ndax moom xam na li waral Loolu imaam bi def. Ak ki nga xam day sikk sàkkal, nga xamante ne xamul ne julli gi mën na wala matul, wala li imaam bi def nii ak yokk la wala du yokk, kooku moom sikk sàkkal ci la nekk. Soo waa dañ koy diggal ne ko toppal imaam bi. Wajalas na toog man ka nga xamante ni te yàq na wóolu na ko a ziyaadata ndoole ga fa xis na nga xiyaas. Nee na ki nga xamante ne moom li imaam bi def nii moom wóor na ko ne fintoon nii imaam bi day yokk waaye julli gi moom mën na. Soo waa kooku dañ koy diggal ne ko toogal. Kon ñetti nit ñoo daje foofu yoo xam bokkuñu. Moo tax mu ne in jalasa nem toog na al ma'muur ka ñu digaloon bil xiyaami ci taxawaay aw xaama wala mu jug man nga xam te ujjili sa toogaloof na ko fil kalaami ca wax ja fa batala yàqu na salaatu kulli minhuma julli képp ko ma doon ñoom ñaar fi suuratayni ci ñaari mero yi inda man fa nga xam te ne xad fahima dégg na fiq. Nee na ki nga xamante ni nag moom dañ koo digaloon ne ko yow toppal imaam bi, nga xamante ni dañ koo digoon na ko yow jugal taxaw nga topp imaam bi, moom mu daal di dem toog. Ak ki nga xamante dañ koo toogloo woon moom mu jug taxaw. Nee na comme ku ci nekk ñoom ñaar boo fekkee dafa bàyyi lañ ko digaloon rek, nee na soo baa kon bu defee la ca des rek moom ak julleem day daal di yàqu ndax dafa teggi ndigal lañ ko digaloon. Léegi nag foofu dafa am seetantal lu sew la ci am, mooy su fekkee ne imaam bi ki nga xam dañ koo digaloon na ko demal nga topp imaam bi ca taxawaay boobee rakka boobu nga xam day niru ak yokku, te yow xam nga ne wóor na la moom yokkul daal, waaw xam nga ne yow moom yokkut, daa am rakka bu yàqu julli gi mu di ko defaraat di ko weccee rakka bi nga xamante ni moom mooy niru ak yokku ci julli gi. Nee na nga yow xam nga ne da ko am rakka bu yàqoon mu di ko weccee beneen rakka. Ak ki nga xam day sikk sàkka dañ ko digaloon na ko maanaam yow ci sa jëmmi bopp moom comme xamoo yow li imaam bi def nii yow sikk sàkka ci nga nekk toppal imaam bi, ñoom ñaar ñooñu ni leen digaloon lool. Nee na ñoom buñ bàyyee li nga xamante ni moo leen digaloon daal di dem toog te tey ko daal dem toog, nee na kon da ngay gis ne bàyyi tegg nañ digal. Waaye nag bu julli imaam bi paree, ba imaam bi paree ñu daal di gis ne kat ñoom kat tegg nañ digal, waaye nag lii ñu def nii kat fintoon ni mooy la imaam bi waroon a def. Soo baa kon dañuy gis ne doonte tegg nañ digal moom du tee ak julleem maanaam baax na. Ni ngi noonu tamit ki nga xamante ni maanaam moom it dañ koo digaloon ne ko toogal, dañ koo digaloon tamit ne ko toogal, moom it mu bàyyi lañ ko digaloon daa dem topp imaam bi ca taxawaay boobu. Kon tamit dañuy gis ne kooku tamit maanaam tegg na ndigal ndax toogal lañ ko digaloon, ndax moom xam na ne imaam bi lii muy def nii kat ak yokk la ci waaye julli gi mën na, ñu digal ko toogal moom mu bàyyi toog boobu daa dem topp imaam bi. Léegi nag bi imaam bi paree daal di leeral carrément loolu mu doon def, nga xamante ni leeral na kat rakka boobee kat mu nga xamante ni moom laa yokk ci julli mu mel ne ab yokku du ab yokk ndax damaa am rakka boo xam ne dafa yàqooñ sama julli mu doon ko weccee rakka boobu. Kon léegi dañuy gis ne kañ diggoon na ko toogal fi mu toll bu ñu xoolee julli gi dañuy gis ne tegg ndigal, waaye nag lim def noonu maanaam moom ci jëmmi bopp yi loolu la waroon a def. Waaw, loolu la imaam bi waroon a def. Waaw, lim def noonu fi mu toll nii maanaam loolee maanaam yàqul dara daal, ndax léegi imaam bi ci boppam loolee mu doon yokk julli gi dafa niru daf koo leeral ñu xam ne kat carrément loolu mu doon def noonu du ab yokk, dafa am rakka boo xam ne dafa yàqu woon ci julli gi. Kii nga xam dañ ko diggoon na ko nag toogal ndax moom dafa jàppoon carrément ne imaam bi moom julleem mën na daf doon yokk, mu bàyyi toogaay booba daa dem topp imaam bi. Waaye nag biñ jullee gi paree ñu xool julli gi gis nañ ne kat tegg na ndigal, waaye lam def moom noona la nga xam ne dara maam nekkul dara, lam def noonu noonu la. Su boobaa kon dañuy gis ne kon ca dëgg-dëgg julleem maanaam baax na, doonte tegg na ndigal liñ ko digaloon waaye julleem baax na ndax nam def noonu la, doon tegg na ndigal waaye nag lam def noonu waaw. Su boobaa dañuy gis ne kon julleem baax na. Kon loolu tamit maa mat naa xamaale, mat a bàyyiwaale xel. Waaye daal ni mu waxee ci yax bi nii daal moom mooy képp koo xamante ni dañ laa digal ne la imaam bi yow xam nga lii muy def nii dafa am rakka boo xam dafa yàqu julli mu di ko mottali beneen rakka, ak ki nga xam ne day sikk saaka lañ leen digal ne leen yéen topp leen imaam. Ki nga xamante ne moom wóor na ko ne maanaam imaam moom li muy def nii ak yokk képp la waaye julli gi maanaam kooku dañ ko digal ko toogal. Suñ ma wax ne ci ni mu waxee ci yax bi nii moom mooy ne ku ci nekk ci ñoom ñii boo bàyyi leen a digaloon def la ca des rek subaa sag julli day yàqu. Ok. In sallama nem sallmal na al imaam imaam ba min xable kamaali salaati njëkk matu julli ga li sahwin ngir ak njuumte duuna dalaal ci du ak réer sàbbaxa na sàbbaal man ki nga xamante ni fi xalfi yi nekk na ci ginnaaw bi ci moom.
Fa in saddaqahu, ndem dëggal na ko, bi ilmi nuqsaani, ci xam wàññi ga, yaa ngeen boobu dana gaar salaatu ak julleem nga, yaa ngeen boobu dana gaar salaatu ak julleem nga, kammala na mottali. Summa sujud, topp mu sujjóot, baada salaam yi, baada salaam. Summa sajada, topp mu sujjóot, baada salaam, baada salaam, nil naa Yàlla nañu am rusdan ak njub. Nee nag imaam bi su fekkee ne maam dafa sëlmal, sëlmal goo xamante ni sëlmal njuumte la, ndax dafa jàppoon ne rek julli gi man na, nee na su boobaa yow bul sëlmal ànd ak moom, waaye danga koy sàbbaal mu xam ne dafa sëlmal ci ak njuumte, jàpp ne julli gi man na, waaye julli gi matut. Waaye yow bul sëlmal rek ànd ak moom ci loolee, danga koy sàbbaal. Bu ko defee mu xam ne dafa sëlmal ci ak njuumte waaye julli gi matagut. Su ko defee mu mottali julli gi. Su ko defee nag su paree sujjóot li nga xam moom mooy baada salaam ngir sëlmal boobu mu def foofu te dëkku fa. Wa in taraddada, ndem déngi déngi na, isaa ma ci nga xam uxbira xibaareef na ko, sa'ala na laaj adlayni ñaar ñu maanu, li kay yuxarrira ngir ñu saxalal ko. Te wa jawwazu, waaw, nañ leeral bind boobu pare. Nee na bu fekkee nag imaam bi dañ koo sàbbaal wax ko ne ko kat sëlmal nga waaye nag julli gi matagut. Nee na su boobaa bu sikk sàkkalee ci ne li ko ñuy wax ni ndax noonu la demee, ndax julli gi mën nag matut, mu di sikk sàkkal ci loolu, nga xamante ni lii ko ñuy wax daal moom wóolu ko, mu ngi ci sikk sàkkal. Soo baa kon dagan na mu laaj ñaari ñu maandu ñoo xamante ni ci ginnaawam, te loolu du yàq julli gi. Waaw, daganal nañ ko foofu. Moo tax ma ne wa jawwazu, daganal nañ alkalaama wax li la adli ñeel ñaar ñu maanu, li la adli ñeel ñaar ñu maanu ña, xiina isin ci waxtu woowee, bi zaaka ci loolee duna mayrin ci du ak fen. Lil xabari ñeel xibaar ba almasuuri ba ñu nettali an siqaatin jële ki ci ndër laay mooy ñuy dëgërloo fii sha'ni zil yadayni ci mbirum zil yadayni fi salaati ca julli ga. Nee na bu fekkee ne imaam ma ngay sikk saakal di déngi déngi ci li ko ñuy wax ne sëlmal boobu nga sëlmal daal sëlmalu njumte rek la waaye julli gi matagut. Bu fekkee mu ngi sikk saakal ndax wax nañ dëgg waxuñu dëgg, nee na kon dagan na imaam bi laaj ñaari ñu maanu. Foofu moom fi lañ daganalee wax ci biir julli te du yàq dara. Waaw, foofu moom fi lañ daganalee wax ci biir julli te du yàq dara, ndax wax ja wax la juy defar. Waaw, bu fekkee ne junj rek mënu ko doy moom, wax moom faaw mu def ko laaj ñaar ñu maanu ci ginnaawam, su ko defee ñu wax ko. Ndax léegi loolu ñu ngi koy sukkandikoo ci maanaam xadis boobu nga xam moom lañu la muy mbirum Zil Yadayni. Zil Yadayni ab saxaaba la boo xam bu àndoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daf doon julli, wax nañ ne benn muy julli tisbaar wala muy julli tàkkusaan. Julli ñeent la woon, benn muy tisbaar wala muy tàkkusaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee ñaar rakka dafa daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee, Zul Yadayni daan na ko: "Ah, yow danga ndax Yonent bi sallallahu ndax dangaa fàtte wala dangaa maanaam dangaa wàññi?" Yonent bi na ko sallallahu alayhi wa sallam na ko: "Benn ci ñaar yooyu amut, fàttewuma tey du wàññiwuma." Bi nga xamante ne kii na ci loolu noonu dafa laaj, bi mu laaj Yonent bi sallallahu dafa laaj mbooloo mi ci ginnaaw, ñu daal di koy xamal ne ko: "Waaw kay, loolu Zul Yadayni wax day maanaam dëgg la, dangaa wàññi julli gi." Bi mu ko defee noonu nag, Yonent bi daal di julli waaye yeneen ñaar rakka mottali ko maam julli gi, daal di sujjóot ba'da salaam. Nga xamante ni loolu moom maanaam ci lañ ko dëgërloo, ci lañ ko sukkandikoo, xamal ne kon nit ki bu fekkee ne dafay julli, ñu wax ko mu sikk sàkkal ci loolu ko kooku wax, soo mën na laaj ñu maandu ci ginnaawam, ñaar ñu maandu ci ginnaawam, su ko defee lañ ko wax mu sukkandiku jàpp loolu daal di mottali julli. Nee na nag wa in tayaqqana, ndem wóor na kamaala ak matam al imaam, imaam ba, fa amalun ak jëfe ala yaqini ca la mu wóolu yoraama def na ko sàkku. Waaw. Nee na bu fekkee ne doonte ñaar ñi nga xam maandu nañ, ñu maandu lañ ci ginnaaw, wax nañ ko ne ko: "Ah, julli gi kat maanaam matut, julli gi matut," te teewul fi mu toll nii mu sikk sàkkal ba léegi, ja maam gëm ci xolam ne imaam moom bu laajee ñi nga xamante ñaar ñu maandu ci ginnaawam ñoo xam ne ko julli gi matut, ba tey taxul mu doyloo loolu, nga xamante ni gëm na ci xolam ne ñaari ñi kat li ñuy maandu maandu, maam julli gi daal mat na, nga xam loolu la gëm. Soo waa kon na imaam bu fekkee loolu la gëm ci xolam, kon na doyloo loolu. Waaw, na jàpp loolu rek, doyloo loolu kon. Ok. Wa tarkuhu Ak bàyyeem maa la nga xam sakk sikk sàkkal na ko fii ci moom, illam yakthur ndem bëriwut anaasun aw nit xalfahu ci ginnaawam fa taxam na nga xam. Nee na bu fekkee nag maanaam nit ña nga xam ñoo ne ci ginnaawam ñu ci bëri nag wax nañ ko na ko julli gi matut, waaw da ngaa wàññi julli gi foofu moom fi nga sëlmal noonu moom du sëlmalukaay, nga xam ñu bëree bëri moom maase nañ ci ginnaaw wax xoolu loolu noonu. Soo baa kon nag lu mu gëm-gëm ci xolam ne julli gi mën na, soo baa na bàyyi la mu jàpp moom imaam bi te daal di def la nit ña wax maa mottali julli gi. Ndax dañuy gëm, dañuy gis ne maam ñoom ñëpp mënuñoo maaseendoo ci jumanoo. Ñoom mbooloo mi nga xam ne doonte sax ñëpp waxuñu ko, waaye ñëpp ñu mbooloo wax nañ ko, soobaa dañuy gis ne ñoom ñëpp mënuñoo maaseenoo jumanoo. Soobaa imaam bi lu mu jàpp ci xolam, jàpp ci xolam ne julli gi mën na, soobaa lam jàpp na ko bàyyi te toppalee mottali julli gi. Ok, moo tax mu ne fa in yufidhu ndéem dana ko jëriñ alxaq dëgg, axbaarum seenu xibaar, ixbaaruhum seenu xibaar, yatruk na bàyyi yaqinuhu la wóoluteem googu mu wóolu ci xolam, wa yarji te muy dellu lahum ñeel leen. Nee na su fekkee ne maam ñoom ñëpp ñi nga xamante ñoo ne ci ginnaawam ñu bari daal wax nañ ne julli gi matut, soobaa kon imaam bi kat lu mu jàpp ci xolum, jàpp ci xolum ne kat julli gi mat na, soobaa kon na bàyyi la mu jàpp te daal di nag def li nga xamante ni moom la mbooloo mi wax te muy julli gi matut, mottali julli gi. Waaw. Haza lii wama la nga xamante ni xasatu jublu woon naa jamu ak booleem kamulam mat na bi is ni man ci ndigalu ka nga xamante ni yuuli lay joxe al amala mébét ya man sa ku ko soob. Nee nag lii mooy li nga xamante ni moom laa jublu woon ci boole ko. Nee nag ci ndigalu suñ borom subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam mooy jox nit ko soob, maanaam moo koy may la muy bëgg ak di ko mébét. Nee na lii mooy li nga xam moom laa jublu woon a dajale ci téere bi. Nee na nag mat na. Mu ne xamdan cant rabbi ñeel na sama borom al malik ki di ab buur al quddus te di sellaa kon ala tamaami jawhar nafis ci matuk jawharu nafis. Nee na mu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom mooy al quddus mi ku sell ci dimbali gi nga xamante ni moom la ko dimbali ba jawharu nafis daal di mat. Mu ne manzumata muy aw way tasbi goo xam dana jàpp alxalba xol ba lil xusni ngir ab taar ab rafetaay, faiqatan mbir mi aji kawe urjusatan Ibnu rabba, urjusatan Ibnu abba di way woo xamante ni moo fawxa moo gën a kawe maanaam rajasu Ibnu abba. Mooy nag téere bi dafa nekk way woo xam way wu rafet la woo xamante ni képp koo xamante ni xam nga, képp ko xam jàng nga, soo ko xoolee rek wala nga jàng ko rek maanaam day nekk wax ju rafet joo xam day jàpp sa xol téye ko. Mu nekk maanaam rajas woo xamante ni moo fiite kaw rajasu Ibnu abba. Waaw, waaye nag gis nga bi mu waxee loolu da ngay gis ne léegi day mel ni kon dafa suufeel rajasu Ibnu abba. Waaye gis nga sëñ bi toujours rek moom du bëgg di suufeel kenn, di bëgg rek maanaam toujours di maam woyofal boppam. Moo taxee bi mu waxee loolu da ngay gis ne dafa mel ni dafa suufeel Ibnu abba rajasam woowu. Mu daal di ne déedéet, daal di wax lakinnahu waaye nag bi sababi taqaddumi ci sababu jiitu ga xad saadanaa la ñu sangee wa faaxanaa tam kawe ñu fil himami ci teye. Mu ne Ibnu Abba day maanaam bam ñu njëkkee taalif booba lañu la nekk suñuy sang, gën ñoo kawe ci ay yitteem. Nee na ba nga xamante ni rek lañu ba mu ñu njëkkee maanaam taalif, nee na booba lay jël ndam la, bu njëkkee taalif rek la jël ndam la. Nee na kon boobee la nekk suñuy sang, moom mooy suñu sang te moom moo ñu gën a kawe ci ay yitte. Waaw, gis nga ni mu ko yëkkatiwaatee, xamal ne maanaam moom kat mooy suñu sang ndax moom mooy njëkk taalif te mooy ki nga xam moo ñu ëpp sax ay yitte fi mu toll nii. Las naa mu ne déet sax ñun kaxu ñuy mel ni Ibnu abba moom fil ilmi ci xam-xam wal irfaani ak xàmmee wal kasfi ak wuññ goo xamante ni Yàlla daf ko defal ay nit ci ñu ko soob, muy defal leen kasf, wuññil leen mbir yi ñu xam dëgg dëgg mbir yi ñu demee, wal anwaare ak ay leer, wal ixaani ak wóolti. Nee na Ibnu abba day maanaam xam-xamam bu bëri, nee na ñun sax meluñu ne Ibnu abba ci xam-xam bu bëri ak xàmmee ak tamit Yàlla wuññil gum ko wuññil ay mbir ci defal ko kasfu mbir yëpp leer ci moom, ak tamit ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla defaree leer yi nga xam moom la ko Yàlla defal, Ak tamit wóolute gi ko Yàlla defal. Neen loolu lépp meluñ ci ni Ibnu Abba. Waaw. Mu ne nafaana, Yàlla nañ Yàlla jëriñ, Allahu Yàlla, bihi ci Ibnu Abba moom, wa bi jamii amsaalihi, ak ci mboolem ay kemam, min kulli saalihin, ci gépp aji baax, mutihin gi aji topp Yàlla. Nee na maanaam Yàlla nañ Yàlla defal, Yàlla nañ Yàlla jariñ ci daraja Ibnu Abba ak mboolem nit ñu baax ñi nga xamante ni rek ñoo mel ni Ibnu Abba, ñoom ñëpp ku ci nekk rek Yàlla nañ Yàlla jariñ ci seeni daraja. Mu ne xadixtawaa laq na xisban, limu xisba. Xisba ngi firi naataange, minal abyaati ci ay bayt, fa yuzhiba te muy demal aljadwa bekkoor ba disil xaajaat ñeel boromi aajo. Nee téere bi li mu bayit yi ni muy toll, mu ngi toll ci baatu xisb. Xisb mooy firi naataange. Nee na limu xisb boobu na nag soo ko xoolee na mu toll ci lim bi, moom la bayit yi ne ci téere bi toll. Xisb baat xaa gi boo ko xoolee mu ngi toll ci 600, mooy xaa gi mooy toll 600, saat gi nekk 60, baa gi nekk 2. Boo ko boolee muy 662. Nee na mooy limu téere bi. Nee nag moo tax téere bi gis nga maanaam naataange la boo xamante ni fu mu fekk bekkoor da ko fay jële. Nga xam téere la boo xamante ni day faj aajo yi, di dàq bekkoor. Ok. Mais daawtu maa ngi ñaan raasixil waraa ki aji wërsëgale mbindeef yi, aljaliyata aji màgg, kaw na nizaami, kaw na nizaami nekk sama woy wi, kaw na nizaami nekk woy wi zaihi bi bile maqbula muy duñu nangu. Ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam mooy wërsëgale jaam yëpp, sama woy wi kat mu def ko woy woo xam woy wu mu nangu la, te it defal na ko tamit. Wa an yakuna ci mu nekk naafian di aji jariñ kal asli ba mel ni cosaan ba, wa an yuqirata muy saral al ayna bët ba inda kullin fa ñëpp. Nee tamit Yàlla na suñu borom def sama téere bi mu mel ni téere ba nga xamante ni mooy cosaan la, muy al Axdari yi nga xam moom moo doon cosaan la. Nee na Yàlla na suñu borom def ni nga xamante ni al Axdari noonu la jariñee képp ku ko jàng, Yàlla na suñu borom def sama téere bi mu nekk téere boo xam ne day jariñ képp koo xamante ni tamit maanaam jàng na ko ba pare tamit di seral ab bëtam, maanaam bët bu sell, bët bu sedd buñ ko waxee mooy xol bu sedd. Yàlla na seral xolub képp ku ko jàng, nga xamante ni yéene jëng ci am rek, Yàlla na suñu borom def téere bi bi nga koy jàng boo paree rek Yàlla na suñu borom seral sa xol ba mu sedd guy ci maanaam li nga ci jëlee ci ay njariñ. Wa an yakun na mu nekk sababan di sabab li fathi mubtalin ci ubbiku aji tàmbali bii ci moom ibtada goog tàmbali na, wa nujhi ak fajuk aajo. Ne mu nekk tamit téere boo xamante ni day ubbi képp koo xamante ni mu nekk ubbiku képp koo xam ne day commencé jàng xam-xam, maanaam bu ko jàngee rek amee ci ubbiku yaatu ci xam-xam, daal ci jëlee ab ubbiku yaatu nga xamante ni day nekk lu dëgër loo xamante ni fondement ci moom, nga xam da koy ubbi ci xam-xam, nga xamante ni léegi xelam day ubbeeku amu faju aajo bu baax ci li nga xamante ni moom lay sàkku ci xam-xam. Yàlla na téere bi nekk téere boo xamante ni noonu lay mel, te it am na tamit noonu la demee. Wa an yujaasiya ngir mu fayante ñun taala moom mi aji kawe kula naa ñun ñëpp bi lut fi ci ñëwante wal xufraani ak njéggal xabla xammi naa njëkk suñu tiitaange. Wa an ulaaqiya, nee na wa an yujaasi ngir mu fayante ñun taala moom mi aji kawe kul naa su ñun ñëpp bi lut fi ci ak ñëwante wal xufraani ak njégal xabla xammi naa njëkk suñu tiitaange ak suñu njàqare. Nee na ñi ñaan Yàlla tamit suñu borom subhaanahu wa taala mu fayante ak ñun ci ñëwante ak njéggal, loolu rek moo am solo. Nee na ñaan Yàlla mu nga xamante ni moom mooy aji kawe ji, bu ëllëgam xew mu fayante ak ñun ci li nga xamante ni mooy ñëwante ak njéggal. Amin. Wa an ulaaxiye ci mu dajanteeg ñu jazilal ajri, wa an ulaaxiye ak mu dajanteel ma jazilal ajri ngën gi pay, waaw, payuk yool ba. Waaw, wa an ulaaxiye ngir ak mu dajanteel ma jazilal ajri payuk yool ba bi ci moom la dal mawti fa faatu ba wa yawmal xasri ak bisu pàng ba. Nee na nag li nga xamante ni moom la ko Yàlla defal ci ab yool ak pay ci téere bi nga xam moom la def nii, Yàlla na ko suñu borom defal fay googu mu dajante moom ci bisu bi nga xamante ni ca la suñu borom di faat doomu aadama di ko jëlee ci kaw suuf. Suñu borom defal ko fay googu mu dajeeg bis, mu dajeeg moom ci bis boobee ak bisu yawm xiyaama, mooy bis bi ñuy pank nit ñi ci leen jëmale ca, maanaam fa ñu dajale nit ñi ngir maanaam àtti seeni mbir, muy bis ba ñuy pang nit ñi di leen dajale ngir yóbbu leen yawmal xiyaam fa ñu war a àttee nit ñi. Nee na pay yool bi daal Yàlla na ko Yàlla dajale ci ñaari bis yi. Waaw, amiin. Nee na bi jaahi nibraasil wara, ci darajay làmpu mbindeef yi, Muhammad, muy Muhammad, salla Yàlla doon tere wa sallam tam dooli wala alayhi ma ala abadi yi, ala abadi ba faw, ala abadi, al abadi ba faw, wa alihi ak ñu ñam, wa sahbi ak ay saxaabam, alkiraami ña di way tedd, maanaa la fekk mu ngi am haadin aji jub, ahsana xitaam rafet ak mujj. Nee na mu ngi jaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom mi nga xamante ni mooy làmp mbindeef yëpp, nga xam moo leeral képp ku leer, képp koo xamante ni tey jub nga rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la leeralal ba nga xam fi nga jaar. Nee na mu ngi koy ñaan ci darajaam suñ borom subhanahu wa taala di ko yool, di ko yokk teraanga ak jàmm. Li feek rek maanaam ki nga xamante ni mu ngi jub tey jubal di am mujj gu rafet rek, Yàlla na ko suñ borom dolli salaatu ak salaam. Te loolu moom mooy am ba faaw ci bu soobee suñ borom subhanahu wa taala. Nga xamante li fekk ki nga xamante ni maanaam mu ngi jub tey jubal rek, maanaam Yàlla na ko suñ borom dolli salaatu ak salaam. Ñu xam ne kon téere bi maanaam mu ngi jeexee foofu: subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika, maa ngi tudd sellu suñu borom subhaanahu wa taala, rabbil izzati, di borom bu tedd, amma ci walif lépp loo xam ne yasifuuna, maanaam yéefar yaa ngi koy melal noonu, di ko melal Yàlla te meloo noonu. Ñu ngi koy dàq, di ko sori lépp loo xamante ni ñu ngi ko koy melalal te sori na ko. Wasalaamun, te dolli jàmm, alal mursalina, ci mursalina lañ bi nga xam moom la Yàlla yónni woon ci kaw suuf ngir ñuy jottali risaala bi nga xamante ni ko jottali mbindeef yi. Waaw, walhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kay borom mbindeef yi. Kon foofu la téere bi yem. Ñuy ñaan tamit képp koo xamante ni maanaam diglu na ko wala mu jàng ko ba jariñu ci, mu ñaanal kii nga xamante ni maanaam moom moo ko doon jiim di ci góorgóorlu, te lépp rek mu ko doon ko def maanaam ngir jaamoo ko Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, ngir tamit liggéeyalee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir jottale ko, ndax lépp rek maam jottali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam la. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: ballighu anni walaw aayatan, na ngeen ma jottali donte sax ab aaya la, na ngeen ma ko jottali. Ñu di ko def ngir liggéeyalee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko def tamit ngir liggéeyalee ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñun ko dañoo jàpp ne bëgg nañ daal suñu dund gii balaa ñu ko jeexal, ñu bàyyi fi loo xamante ni suñu ginnaaw dañu xam ne ñun kat suñu dund gi daal lu mu tuuti tuuti kat liggéeyal nañ fi Yàlla lii ci xam-xam, liggéeyal nañ fi Yàlla donte sax xamuñu dara, ay taalibe la yuy jàng, waaye nag lu mu tuuti tuuti rek mu doon loo xamante ni liggéeyal na fi Yàlla. Ndax kat doomu aadama bi dund ba jeexal ci ak dundam te liggéeyalut Yàlla dara loo xamante ni dara ci kaw suuf, dañuy gis ne ko day mel ni dund ko dund ko perte la. Lu mu tuuti tuuti rek ak lu mu foo toll rek ak fa nga toll rek, liggéeyal fa Yàlla, féete, feeñal fa sa pas-pas, ñu xam ne kat lii kat nga liggéey Yàlla ci kaw suuf. Waaw kay, ni ki noonu tamit ñu liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tasaareel ko diine, tasaareel ko xam-xam, liggéeyal ci tamit ki nga xam mooy Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci maanaam tasaareel ko ay mbindam, leeral ko ba ñi nga xamante ni maanaam jànguñu, mën tamit mën cee jàng, mën cee xam. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa dafay wax ne bokk na ci pexe seytaan ci jamono ji mooy dëddloo gi muy dëddloo murid yi ngir jàng, ñu jàng xam-xam. Ñun nag ñu fas yéene maanaam li ñu xam ñu tasaarewaat ko bi ñëpp mën koo xam. Loolu rek mooy yéene ji. Ñaan suñu borom defal ñu ci njéggal lu sax dàkk àdduna ak àllaaxira, ak yërmandem ak li nga xam moom mooy ngërëmam. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit ñëpp ak képp koo xamante ne jàng na ci. Lépp loo xamante tamit am na ci ay njuumte ak ay rëq-rëq, loolu ci sunu matadi la, waaye lépp lu ci jubit ci Yàlla rek la bàyyi ko. Ñaan suñu borom nangul ñu lépp, muy liggéey bu set bu sell bu Yàlla nangu, Yàlla na ko suñu borom def.
Ki ko doon def mooy seen mbokk, seen xarit, seen mbokk di seen xarit, di seen taaliba, di seen Abdou Mbacke. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.